Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yaa Ndack, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp tey balaax ñëpp. Dund ak tey képp ku ñu bàyyi xel ci biir mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees seen bi, bul xaar critiquer ci couleur boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën nga daal di seetaan. Boo leen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé fu nekk, ndaxte ku nekk ci war a jot ngir jariñu ci mu, ngir ñu jariñu ci rek, wala ñoom nit ñi jariñu ci rek, war na tax kenn ku nekk jot ci vidéo yi. Te ku koy tàmbali seetaan, nga abonné wu ci seen ba noppi, nga jël sa temps seetaan vidéo yi ba mu jeex takk, ndax dafay tax ñu xam ne yéen a ngi bàyyi xel. Aussi tamit day tax tamit ngeen gën a am si, ngeen gën a xam lu leer ak lu wér te wóor, loo xam ne di ngeen ciy jariñoo. Xam nga, yàgg naa ko wax, nee naa leen nit ki su toogee di wax li leen jariñ, di ngeen toog di ko diglu ak nopp, digloo ko xel te bañ ko digloo xol. Waaye tam ngeen di ko gën a ñaax, ndax day tax ñu gën a mën a góorgóorlu, ndax Table Yaa Ndack la solution de social lañ, social bi solution lañ ci, ndaxte ñi ngi defar ay garab yu baax yoo xam ne dafa efficacité, di ko joxe ci njëggu yomb. Waaye tam di leen xool garab li gën a neex ci àdduna mooy ngay vérifier di xool àdduna bi, garab yu baax yi nga di ko génn, di ko jox sa askan, ñu koy utiliser, di xam ne lii macha Allah baax na. Loolu ndam la, ndax li nga mën a ndam la mooy koo ko jox mu kontaan ba sant la. Waaye nag na sant Yàlla ba noppi doog la sant, ndax Yàlla mooy mottali lépp. Dañu fi nekk nag di fi wax dëgg, ndax dëgg moom du soox, ñaar tànk lay doxee. Te kenn ku nekk ci li ngay liggéey, ci nga li ma leen waxoon sànq, ci nga mën a baax, ci nga mën a bon. Te kenn ku ne war nga sóoraale ni bis dana ñëw ñu takk sa tànk yi, takk sa loxo yi. Te man dama sóoraale lool, dama sóoraale ne bis dana ñëw tamit ñu eseti ma ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su fekkoon ne nag dama doon def loo xam ne lu baax la, da nga ko mën a gis, mais bu dee lu bon la tamit, safaan ba, Yàlla ñu ko Yàlla musal. Moo tax nag dañ ciy ñëw ngir dimbali leen te Yàlla rek tax. Alanda bi ñu gën koo xam ci lappee, nekk na garab goo xam ne yéen ñi nga xam da ngeen a soxla dimension awra boo xam ne maanaam dafa ba ngeen bëgg dimension, seen dimension awra ubbeeku nii, di ngeen jël alanda bi, ndax da leen ci dimbali. Yéen ñi nga xam da ngeen bëgg seen sidité awra di tàlli toujours, tàlli normal, di tàlli, maanaam sidité normal, lappee bi ñu ko gën koo xam ci alanda dafa am original, am faux nag. Sénégal foo dem yaakaar nañ ne nag ñoom ñoo ko jox, mais dafa am original, am faux. Nee naa leen lappee bi ñi ma ko jox mooy Ivoiriens yi ñoom ko jox. Te dama leen a waxoon ne bala ma ko jox kenn, dama koy utiliser ba xam li ngeen ma jox dëggal wala lu dëgg. Waaye Yàlla dimbali na ma bi ma demee ba jël ko, xam naa ne lii liñ ma ci wax macha Allah am na doole nag, ndax da nga koy jël mu lay def ay saaru métitu bopp ay yoonu, am na doole. Moo tax ci kaw ñu ngi koy jëlee la, ñoom dañoo am ba nañ ko ba dañoo am noo koy jëlee. Ñun Sénégalais yi attanuñu ko, doole jëm ànd ak ñun Sénégalais yi, nit ku ñun sax laa attanuñu ko. Moo tax soo ko jël da ngay def attention. Moom alanda bi ñu gën ko wax lappé. Lappé bi day dolli sa man yu, day raxas sa deret, day dëgëral sa awra, day yokk sa kàttan, day tax sa ngay fonctionner, maanaam awra bu xasee jóg day fonctionner wu bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit da lay dimbali yow mi nga xam da ngaa amee éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu, nga xam ne bismillah rek wàcc nga, bismillah rek nga pare. Mu garab gi dala ciy dimbali bu boo ko dee naan, day tax éjaculation looy gën a sëy ci kaw doomu aadama, ci sa soxna, day gën a yàgg. Aussi tamit garab gi def seetlu naa ci leen muy day dolli sa man niw. Xam nga góor am na ñoo xam seen man niw dafa woyof ba mënuñu sax am doom. Am ñoo xam ne seen man niw dafa bu ñu génn, maanaam plaisir ba ñu war a yëg duñ ko yëg. Li may wax nii sa yéen ñi may seetaan am ngeen ci preuve bu leer. Am na ñoo xam si nii suñu daanu ndox mi day woyof, day mën ne ndoxum rëbëna bi. Li ko sabab mooy li ñuy sëy dafay bari, wala ñu daan masturbation bu yàgg, wa ilaa ñu amee ndoxum siti wala hémorroïde, loolu tamit da koy def. Moo tax lappé bi, yéen ñi nga xam ne di ngeen koo soxla, ngeen vérifier bu baax ni ngeen koy naanee, te vérifier bu baax fi ngeen koy jëlee, ndaxte am na ñoo xam ne dañ ci rax ndox, am ñoo xam ne dañ ci rax ndox, am ñoo xam ne raxuñu ci ndox. Kon yooyu tamit jar na bàyyi xel. En tout cas li ma mën a leen sax, ku bëgg bu baax bi daal, duggal ci Table Yaa Ndack, incha Allah da nga ko mën a am.
Aussi tamit lapin bi, yow ñi nga xam ne ngeen amee diabète, war ngeen ko mën a naan, ndaxte day wàññi sa sukkar. Boo ko dee naan day wàññi sa sukkar, da koy régler. Su fekkee amoo diabète tamit te ragal a am diabète, jëlal lapin bi, ndaxte day tax sa sukkar day régler normal. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a amee maanaam tension buy yéeg wala buy wàcc, jëlal lapin bi, ndax lapin bi da lay dimbali tamit ba sa tension bi di yéeg wala mu wàcc, yenn wàcc yi da koy régler ba mu normal. Ndax yàgg naa ne ko nee naan tension comme ndox la, ndox mu weef nga boole ko ndox mu weex mu am meew, ñaari nga mën ne nga sottali ndoo leen ci benn kaas foofu, ndox mu weex mi jiital, ndox mi am meew nga teg ko ci kaw. Léegi nag boo ko séenee danaan ke ndox mu am meew mi daa war a yem ci digg bi, ndoxum kese mi yem ci digg bi, ñoom ñaar ñu tolloo. Léegi bu kopp bu yëngatoo rek, bu jaxasoo rek, day war a tension bi yéeg wala bu wàcc, noonu rek la. Bu ko defee ne fekkee ne ndox mi meew, ndox mi am meew dafa yem ci kaw, yem place am, ndox mu ñuul mi kese yem place am, tension bi day réglé. Te kon boo dee jël lapin bi da koy réglé. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko yittewoo, ba ngeen jokkoo waa Taba ji, incha Allah dañ leen ci dimbali bu baax ba ngeen am ko ni nga ko bëggee. Aussi tamit lapin bi daf lay dimbali comme tey boo ko xam ne da nga am prostate, wala saa nga am impuissance sexuelle, wala saa tey nga demee ba yow wóolootoo sa bopp. Dama koy boole waa góor bi, benn traitement laa la koy jox si 6 fan na la woo ma, loo sant seram woo ma. Nee naa leen garab boo koy jox doomu aadama da nga koy tes, yow sa jëm nga da nga ko war a jël. Gis nga, ngeen baal ma, am na ñoo xam si ni ñi ngi joxe garab, wala am na ñoo xam si ni ñi ngi liggéey di joxe ay garab. Boo demee, barke yonent bi, yéen ñi ñu faj, yéen ñi ngeen dem nga xam ne yéen dem ñu leen faj, ñoo leen gën a feebar fuuf. Wala saa kenn ku ne si ñoom yaa ngi jànkonteel feebar boo xam si nii yow ma fa dem di faju, su la ko waxoon nga samp saw xel, da ngay jël saw daal samp saw xel daw di wéy. Li ma leen wax nii téere la, te xooleen lu ci dul dëgg rek bind leen. Man moom ba bañ ma ko wax dara, mais luy dëgg gi moom dinaa ko wax ci seen ñëpp yi dégg. Barke yonent bi, ñoom ñiy faju laa la wax, yéen ñi nga xam yeneen faju si ñun ñi leen di faj, dama koy tàmbalee ci benn ci man, ndax looy def da nga koy boole sa bopp. Mais dama koy tàmbalee benn ci man laa wax, benn ci man. Yéen ñi bu ñun ñuy faj ñëpp laa wax, du ma ne ñoom sax, ndax su ma waxee day man dama ciy génn sa bopp, te bu boobaa dañ ñoom bu ñu ma déggee dañ naan ki dañuy léeb wala déet. Dama koy wax ñëpp, dama koy wax ñun ñëpp, kenn ku ne am na ci feebar boo xam ne su la ko waxoon, yéen ñi nga xam ne da ngeen faj da ngeen samp seen xel daw. Moo tax dama leen wax toujours ne leen da ngeen di yeewu, da ngeen si boole ñaw. Dëgg la nag, kenn ku nekk dangaa am feebar moo tax ngay faj, mais table yaa ndaag ñi fi dugg xam nañ ba xam ñoom ay naafeq lañ wala duñu naafeq. Ñi fi dugg di faju te naan garab yi ma leen di jox, xam nañ ba xam dama leen nax lekk seen xaalis wala déet. Dama leen ñaan rek, yéen ñi nga xam yéen ñu seetaan, bu leen am benn complexe fi bind commentaire. Kon war ngeen a xam ne ki jug ngir dimbali leen bokkut ak ki nga xam dafa jug ngir tedd. Dama leen wax ne di ngeen sax ñoo xam dañuy jaay ay garab, bëgg ci am ay milliards, bëgg ci am oto, kër Dakar luye fi lu ne nga bëgg koo am si loolu. Boo ko bëggee def da nga teg pression nit ñi. Yéen ñi nga xam ne yéen lii la ñuy teg pression, da ngeen koy lànk kandaare. Feebar lii, feebar yi du faj ko, du dara, du tus, du tus. Kon su fekkee ne ñu ngi ko bëgg a yóbbu niveau boo xam ne eggu fi, man damay taxaw lànk ko, ndaxte boo xoolee ci tubaab bi, moo tax ma ne tubaab ñu ngi naan ndax tubaab dafa ñeme Yàlla, dafa mën a mooy. Dëgg la, mën na mooy, mais gis nga bu dee ci côté wàllum faj moom, tubaab moo ci gën a ragal Yàlla fuuf. Lii man maa leen ko wax. Sa lii ma leen wax nii ab téere la, damay bañ vidéo bi di gën a gudd, mais su ngeen demoon tey ci tubaab bi di ngeen xam lii ma leen wax bu baax, ndax bala laa faj dana defal consultation, te boo ñëwaatee dina xoolaat sa yaram ba xam yow, dina xoolaat sa yaram ba xam yow jàngoro ji fan la toll. Noonu la lay traité, di la ko traité ba nga wér. Xoolal ñun wolof yi nag, lu ñu neex la ñuy fajee. Ñun ba buñ xasee récupéré suñu xaalis rek pare nañ ci, daw ci la leen fa. Yéen nag xel moo koy mottali. Yéen ñi may teewlu, lii ma leen wax déglu leen ko xel te bañ kaa dégloo xol. Lii ma leen wax déglu leen ko bu baax te commentaire am ko. Jërë ngeen jëf, te ngeen di abonné wu ci chaîne bi, bul fàttee dem te abonné wu. Nee na des fois ñi dañ may woo, ma ne leen ndax abonné nga, ñu ne déedéet, xam ne maa leen di leen envoyé leen bi ñu ne ñuy door a abonné wu. Non, non, di leen abonné wu ci chaîne bi, parce que du cëgg ne toujours ku soxla lay rek ñu jox la ko, jamais. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Li ma leen wax nag téere la, def leen ci attention bu baax. Jërë ngeen jëf.